Êtes à Kolda et vous cherchez une bonne école pour vos enfants, les cours privés Foiré sur la route du Camp des Gardes, après la pharmacie Nzala Kilo, vous informe que les inscriptions et les réinscriptions ont démarré et se poursuivent de la sixième à la terminale. Après les très bons résultats obtenus au BFM et au baccalauréat, les cours privés Foiré présents dans le paysage scolaire koldois depuis 2013 garantissent à vos enfants une meilleure éducation. Pour plus d'informations, contactez M. Abdoulaye Dieng, directeur des cours privés Foiré au 77 764 68 04, 77 034 32 51 ou encore le surveillant général, M. Babambalo, ex-surveillant CEM Hillel au 77 559 30 42. Les cours privés Foiré, confiez-nous vos enfants et nous leur garantissons un bon enseignement apprentissage, le tout dans un cadre d'études. Cours privés Foiré rek ca jàngale bala.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Waaye laata wax na nga jëf, te boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Wax ji donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën ni wax di yokku bu dee cat nan ñu catu.
Wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu.
Ni donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën wax di yokku bu dee cat nan ñu catu.
Wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu.
Soxna Faati Jaxate Sangub Sëriñ Matar Jaxate
Sigil na waa Jaxate. Sigil na waa Jaxate.
Ba mu dagga doo fi naxati sa dooma jar waxate.
Waa Jaxate.
Ay waay.
Waa Jaxate.
Ndeysaan.
Waa Jaxate seen dooma jar waxate.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la lu mënti xew du teenu dem Mani lu mënti xew du teenu dem Sëñ Bamba ñu ñor ni dañuy sawar, waaw waaw.
Tuuba. Tuuba. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la tëral gileem tëral saxar.
Yow murit bi.
Berndeel sagan ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Yow murit ba ca Tuuba, ubbil sa kër.
Ubbil sa kër waay.
Dalal sagan ya ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la génnal sa néeg ya jox sa gan te bu leen la jël ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Soxna caaba moom te bul fa laajte lépp lu fa jël.
Yow murit bi.
Bàyyil mu dem ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Waaye yow maa ngi bul fa jël dara lun la joxul.
Yow murit.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mu mel ni kon ba tey ñu ngi dox di wéy ci seen émission Bésu Safar. Bésu Safar, comme ni ñu ko waxee tey, mu nekk programme yoo xam ne bëri na lool. Ginnaaw bi ñu jógee fële ca koñu Samba Thiès, léegi ak soxna yi ak ñi nga xam ne waa koñ bépp ànd ci ab safar boo xam ñu ngi koy amal. Ñu ngi fii ci boulevard Angle Meissa bi jëm Daaru Salaam, ànd ak nag daayira Jaalibatul Maraahib bi nga xamante ne ñoom it tey la ñuy amal seen safar. Ñu ngi koy amalee fii ci fi nga xamante ne mooy daanaka ci diggi boulevard bi. Ñu amal ko nag ngir rek comme ni ko Sénégal yëpp di defee, waaye ni ko àdduna yëpp di defee. Ñu ngi koy amal ngir màggal Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul, waaye tamit ñu ngi koy def ngir delloo njukkal ki nga xamante ne mooy Serigne Touba. Ginnaaw bi mu waxee ni maanaam weeru safar bu tàmbalee, bu weer bi teroo, lépp loo xam ne jullit bi waaye murit bi mën na ko ci joxe bernde, na ko def ngir rek jàppale ko mu sant boroomam. Mu mel ni nag ñu ngi ci dernier virage li nga xam ne mooy 18 safar. 18 safar nag mooy bés bu mag bi, ñu ngi koy célébrer le 26 septembre 2021. Waaye nag mën nañ jàpp ni kon programme boobu noonu am na lu ko jiitu, ndaxte le premier safar ba tey ñi ngi am ay amal nañ fi caravane, Dem nañ fi ci gox yu fasantikoo fii ci Thiès ngir mën a màggal li nga xamante ne mooy safar bi. Loolu moo ñu indi fii, ñu war a ànd ak nag soxna yi nga xam ne yéen leen di gis nii, waaye leen di gis fële ci bernde yi, ñu nekk di waajal lépp loo xamante ne day doon ay bernde fii. Te fépp foo dem, li nga xamante ne murit bëgg na ko lool muy café, gars yi segg nañ ko, séddale ko. Bu dee ay xewlu muy ay añ, dafa nañ ko ba mu doy, séddale ko ci koñ bi, ñi ko yitewoo yëpp xewlu, def ay ñaan. Boo gisee nii femmes yi, xam ne ñoo nga nii ci li nga xamante ne mooy reer yi, war koo defar incha Allah tamit ci bernde séddale. Yéen a ngi dégg si alxuraan bi jolli na ci suba, ndax wàccee nañ fi kaamil. Ñi ngi nii si kar yi boobu ba léegi mi ngi rëkk, nit ñaa ngi jàng oteesu nenu lépp rek jëm ci bis bi nga xam ni bés bu ñu fonk la, di ko liggéeyal at. Daayira bi nag daayira bu am solo la, ndaxte bu kër teroo tamit noonu la ñuy def, dinañ amal conférence bu mag, invité ay kàngam yu mag, ñu ñëw waar leen ci suñu borom, wax leen ci diine, wax leen ci alxuraan. Ba tey ñu ñëw rek ànd ak weer bi sell bi, def li nga xamante ne mooy safar. Kon yéen a ngi leen di gis nii ñuy ñëw, duñ def lu dul wan leen programme bi, ànd seeg yéen, wan soxna yi li nga xamante ne loolu la ñu waajalee li nga xam mooy seen safar ci atum 1443 bi nga xamante ne la ñuy célébrer li nga xam mooy 18 safar ci weeru olof. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci programme bi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Voilà, asalaamaaleykum mbokk yi, comme nii leen ko waxee woon boobu ba léegi, yéen a ngi gis li nga xamante ne yéen a ngi koy topp fii ci kon R100 ak soxna yi nga xamante ne ñoo composé daayira Jaaribatu Marahib. Ñu nekk nag ay soxna yoo xamante ne, comme ni nga ko waxee, soxna yoo xamante ne ñu takk seen digg lañ, soxna yoo xam ne yu am jom ci li nga xam ne mooy diine gi. Wax naa leen ko fii ne leen bu nee diine ñoom la, bu nekkee lu ñaax fayda du ñoom. Ba tax na bu dee koor gi de, gis nañ li nga xam ne dañ koy def ci ay conférence ngir rek indiwaat nit ñi ci li nga xamante ne mooy yoonu diine ji ak yu ni mel. Waaye tamit gis nañu li nga xamante ne moom lañ def ci li nga xamante ne mooy safar gi. Ci suba ba tey ñi ngi ci bâche yi, ñi ngi ci waañ yi, ñi ngi toggay berne di séddale, waaye tamit ñi ngi ci sikkar si, ñi ngi ci wàccee alxuraan gi ak yu ni mel. Tax ñu toog ak ki nga xamante ne mooy soxna Mamba, bëgg a sekk ak moom waxtaan. Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, ci turu daayira Jaalibatul Muraaxin. Ñun moom, wax dëgg fa Yàlla, am liggéeyal Sëriñ Touba rek moo ñu tax a jóg te moo ñu ñor. Daanaka bi ñuy nekkatu tànk nekk ndaw yëpp, ci lii rek la ñuy yëngu. Safar gi, wax dëgg Yàlla, bi ñu koy commencé ay café lañ doon def, mujj gi ñuy def ay mbaxal. Ren ñu ñëw def suñuy vermicelle ak suñuy sandwich ak suñuy café, suñuy meew, suñu lépp, ndax Sëriñ Touba moom lu ko waaye def, ndonum Seex Ibra, lu waaye def rek yaa ko moom. Moo tax ñu organiser ni def suñu safar di commencé, ndax affaire bi sax commencé gul, ndax nit ñi génnaguñ, guddi gi la ñu booloo jàppoonte ànd liggéeyal Sëriñ Touba rek, jokk ci sëñ Saliou Touré.
Mu mel ni boobu ba léegi ëpp na une semaine yéen a ngi waajal bés bi. Bu ñu ñëwee gis lu taaroo nii, ñëpp génn, nit ñi otesu, ànd doon benn ngir rek Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu boo egsee fii, lan la lay def?
Kontaan rek, ndax ñun amuñu du Serigne Touba. Dañoo judd, suñuy waajur yi bëgg Serigne Touba, tàggat ñu ci Serigne Touba. Kon ñun bu ñu liggéeyalul Serigne Touba, keneen ku ñu liggéeyal perte nañ. Serigne Touba rek a wóor. Ci loolu la ñuy dox. Biñ ne weeru safar wi teru na, dañoo takk suñuy ndigg di àndandoo di majaali. Ñun ay jigéen kese lañu, topp ci ginnaaw sëñ Saliou Touré, bëgg R100. Ñun ci loolu rek la ñuy dox di safar, te bu ñu ñaan nañ Yàlla li ñu def ren, bu déwénee ñu def lu gën a kawe suñu njort.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee, sëñ Saliou Touré yàlla na fi yàgg loolu te wér vraiment. Waaye lii organisation la, parce que gis nañu hôtesse yi, gis nañu li nga xam ne def nañ ko fi. Loolu nan ngeen ko organiser? Ak surtout wax bu ñu ñëwee déjà ci colka gi lii, nan la ñëwee? Loolu def chaque at la wala ren ngeen toog am inspiration ñu ne dañuy def li ay hôtesse?
Dañu organiser woon fii daayira, Yàlla dogal ñu amoon ñu génnoon sëyi, ñun ñu dajaloowaat ñun ñëpp di ko doxal at mu jot. Bii ren mooy cinquième année boo xam dañ koy def. Après ñu réunion daaw, dañu defoon suñuy hôtesse, suñuy déguisement. Ñu ne pourquoi ren mënuñoo def suñuy blanc hôtesse, ndax parce que safar la woo suñuy xiin, ndax lépp, ndax Serigne Touba mënoo ko def te boole woo ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo waral ñu indi xiin pour ñun ñëpp àndandoo bégalante.
Waaye gis nañu ni safar bu ñu ñëwaatee ci contexte bi, ñu ngi daanaka ci dernière ligne droite bi jëm fi nga xam mooy Touba. Ñëpp xam nañ ni Touba moom, bu ñu ko waxee, lépp day sëñ Touba, bu ci cappaandaw ga ba ci njëlbeen ba cappaandaw ga, lépp sëñ Touba la. Yaa ngi wax itam maam Cheikh Ibrahima Fall, muy koo xamante ne Baabul Muridiina kenn lay ci yoon bi. Tey bu ñu gisee lii nga xam ne def nañ ko, muy bàyyi ngeen ko, bàyyi ngeen xel ba ci sol kay, bu ñu ko xoolee noir et blanc la, muy sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax day wane ni que Baye ba dundu Baye Fall dafa am loo xamante ne bu ko ci nit dundee day tax mu wàccee boppam, wala parce que loolu lañ gis si yéen.
Taalibi Sëriñ Touba war naa mën a oyof, topp li sëñ Touba digle, muy julli, jàpp. Cheikh Ibra setal ak leeral moo ko may li mu am. Xëy na gaa mënuñu leen a dab, mais ñu laxasaayu, ndax lépp lu fi waay def te duggoo ci diine Yàlla ji rek, yàq nga ko. Moo tax comme ay ndaw lañ, ñu topp Sëriñ Touba, faawu ñu doxee ni ñu doxee, ndax sellal rek moom lañ bëgg a def.
Mais dañu gis ni soxna yu bëri daanaka jamono da leen xaw a këf, nga baal ma, Waaye gis nañu si daayira bi ne dañuy yëngu ci diine lool, parce que wax dëgg Yàlla koor gi ñëw nañ fi ci conférence yoo xam ne yéen a ngi koy amal, du benn du ñaar édition yoo xam ne dafay am. Safar gi bu ñëwee tamit ngeen rëpp def ko ba mu taaru. Lu waral loolu?
Mais jamono ji lépp loo xam bu la ci dee fekkee nga am lu la metti, waroo cee nekk, ndax adduna bi dafa jeex. Chaque jour nga dégg li ngay dégg. Kon ñun waruñu def lu dul topp ci Serigne Touba li mu wax: lu waay def te jaamu woo Yàlla, perte nga. Ay jullit lañu, dañoo war a nekk ay ndaw yoo xam dañoo war a nekk bon exemple dëkk ci quartier bi. Su koor jotee nga def sa conférence, màggal Touba bu ñëwee, bu weeru safar wi teroo, ñun ah suñu jàmm jeex na. Donte rek comme safar gi moom la ñu wax nañ ko tàmbalee bés bi, tàmbalee bernde, mais du tee it kenn ku nekk di nga am loo fàggoo yóbbu ko ci sa kër sëriñ, ñu waajal yoon bi, ndax Sëriñ Touba dane loo def ren ci lu ndaw li, bu déwénee di nga def lu duubal te. Kon Sëriñ Touba ku koy liggéeyal te caaxaanoo di nga yokk ba yëg ko.
Looy wax ci pas-pas bi nga xamante ne gis nga, du ma ne ndaw yi rek, mais léegi góor, jigéen, mag, ndaw am nañ ko ci yoon bi, pas-pas boobu nan nga ko gisee?
Ah mais pas-pas bi liggéey, ndax Serigne Touba kenn du ko nax. Lu waay liggéey ren ba déwén da ngay yokk. Soo ko liggéeyul nekk ci di caaxaan, doo avancé, ci ginnaaw nga jëm. Sëñ Touba kenn du ko nax. Lu ko waay defal ren, bu déwénee mu defal la lu ko raw.
Ren gis nañu comme ni nga ko waxee, café lañ tàmbalee woon, mu jigi ay sandwich, ba tey ñu def ay ginaar, ay vermicelle, toog ay séddale. Déwén ndax mën nañu xaar gars yi tëral fii nag ngir bennale ko nit ñi?
Waa année biñ ko njëkk a defee dañu def café, ca ñaareelu année ba ñu togg ay mbaxal, ca ñetteelu année ba ñu def vermicelle. Daaw ñu ne corona bi kenn du yëngal, dañu def suñuy café, defar suñuy meew ak suñuy beñe, joxe ko, wër ci buntu kër yi joxe ko toog. Mais ren biñ ñu permettre ni ñu mën nañoo booloo, ñu daal di defar suñuy vermicelle, defar suñuy sandwich pour lépp rek jox ko, ndax taalibi Serigne Touba fu mu dajee faaw mu teral, am nu mu terale ganam. Loolu murit da koo baaxoo. Bernde la sëriñ bi wax, ñu commencé bernde nii rek wuti Touba Mbacke.
Ayca kon soxna Mamba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci teewaay bi ak jot gi. Sant nañ leen, seen télé bi yàlla na yokk ba ngeen yëg ko ci darajay Serigne Fallou Mbacke. Bu déwénee lu ngeen liggéey ren, bu déwénee yàlla na kawe seen jot ci darajay Serigne Touba. Sant naa leen yëpp ñi nekk ci caméra bi ak borom lampe beeg ak yow yëpp, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Sant nañ leen, yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam.
Jërëjëf, merci. Voilà mbokk yi, ñu ngi ak soxna Jatu. Ginnaaw bi soxna Mamba toogee fii, ñu war waxtaan ba tey ci li nga xamante ne mooy safar gi. Soxna si, asalaamaaleykum.
Ah waaw, safar bi dañ moom jàmm rek, dañuy sant Serigne Touba bu baax a baax. Dañuy ñaan Yàlla di ko fekkee ay at yu bëree bëree bëri. Lii ñu ci tàmbali nag, Yàlla nañ ko gën a yokk, muy jëm ci kanam ak kanam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax fu nekk dañuy doog a tàmbali rek, waaye dañoo bëgg di dem ba mu fu ne yëpp dañ koy tànt bu soobee Yàlla yonent bi.
Ginnaaw bi ngeen nekkee ay semaines yéen a ngi dox si lii ngir organiser ko ay semaines, tey am na lan nga sentir bi nga gisee booloo beeg dajaloo bi nga xam dajaloo ngeen ko def lu mel nii?
La ñuy gisee booloo beeg dajaloo bi lépp ci bëri mbirum Serigne Touba rek. Xam nga mbirum Serigne Touba moom boo ciy yëngu moom ñëpp dañ ciy sawar daal, kenn du tànqam lu kenn, ñëpp a ciy yëngu, ñëpp a ciy sawar. Waaw, loolu lañ daal moo tax ñuy def lii moom incha Allah.
Nan ngay gisee programme bi ci suba ba léegi, berne yi nga xam séddale nañ ko ak li ni mel déjà, balaa sax noo ko gisee, ci yan anam ngeen ko organiser?
Non, lii ay quelques jours rek lañ ko organisé, waaye safar gi moom yàgg nañ ko di ko bàyyi xel, ndax dañuy naan bu ñu duggee ci weeru safar rek ñëpp ay yëngu ci mbirum Sëriñ Touba. Waaye hôtesse yi moom dañoo toog suñu biir daal ne ah hôtesse daal war nañoo hôtesse, ndax màggalee ko bis bi daal moo tax ñu def lii, moo tax ñu def lii.
Mu mel ne Sëñ Touba Maam Cheikh Ibra Fall, nit ñi dañuy safar ne Sëñ Touba ne Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen nag ngeen boole ñaar yëpp, yéen tamit indi xiin yi wane ni que Babul Mouridina bu doon moom yoon bi xëy na dina jafe, ndax moom it xàll na ci yoon bi, ngeen indi ko gën ko fësal.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la, ndax ku ne Serigne Touba di nga ne Maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax ñu boole ci wàllu xiin yeeg yooyu pour xel yëpp daal di mën a dem rek sunu sëriñ bi, waaw.
Léegi nan ngay gisee ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd, yéen soxna yi, booloo bi ngeen booloo, nan nga ko gisee?
Waaw, sunu booloo bi moom dañuy ñaan Yàlla rek mu gën a jëm ci kanam, ndax lii dépp ba ñuy xale la woon ñu ngi ànd ba léegi, waaye dañuy ñaan Yàlla mu gën a dem, ñuy dem dem ba ci kanam, ba jàll suñuy sët di sëtaat di ñëw di ànd bu soobee Yàlla, waaw.
Mu mel ni xëy na kilifa yu góor yi jàpp nañ si Sëriñ yi, ban message ngeen lancé ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw te jàppale ba lii mën a ne?
Waaw, sëñ bi jàpp na ci, waa koñ bi jàpp nañ ci, ndax suñuy góor ñoo toog nii ci ginnaaw, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla. Ndax ko xam nga ñun doon li ñaan kenn rek mënul dara, waaye mbooloo mooy doole. Moo tax nag ñu def lii, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ngi leen di ñaanal daal lu ñu bëgg rek yal na leen ko Yàlla defal, te lu ñu mën ren yàlla nañ ko mën déwén.
Mu mel ni ren def ngeen ay ginaar, tàmbalee ngoon ca café jëm ca sandwich, ba tey ngeen def ay ginaar ak ay vermicelle ak ñum seen séddale. Ñuy ñaan xanaa déwén mën nañoo yaakaar ne bu neexee Yàlla nag dina fi yeewu.
Incha Allah, waaw, bu neexee Yàlla loolu la ñu bëgg. Bu déwénee bu soobee Yàlla ñaan nañ Yàlla yeew gàtt ci kattanu Yàlla suñ ci borom bàyyee, incha Allah rabbi, ñaan nañ Yàlla def loolu bu neexee Yàlla. Waaw, bu neexee Yàlla.
Mu mel ni màggal gi daanaka mën naa ne sax ñi ngi ci màggal gi, ndaxte daanaka benn semaine moo ci des. Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñëpp ñoo jëm ca Touba?
Maa ngi leen di ñaanal daal ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Képp ku dem rek Yàlla na sunu borom yóbbu la jàmm, indi la si jàmm ak salaam, ñu fekkente waat fii ñun ñëpp ba déwén, incha Allah rabbi. Maa ngi leen di ñaanal daal lu baax rek, lu fi rek Yàlla na Yàlla defal jàmm, incha Allah rabbi.
Soxna Diatou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci temps bi nga xam ne accordé nga ñu ko.
Ah.
Ma ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci li nga xam ne accordé ñu ko.
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit, ndax li ngeen def nii woon wax dëgg Yàlla lu rafet rek ngeen def. Ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit ca kaw rek ca kanam, incha Allah rabbi. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci.